Wax deuxième quinquennat, am nga ci droit tey. Kon décision bi mu jël du ko jël. Waaye alhamdulilah bi nga xamee ni xelam dikk na ci moom ba mu jël décision bi mu war a jël, xam ni Sénégal moo nekk ci kaw lépp lu mu mënti doon. Te li ma ko waxoon ne ko wax naa ko ci seen plateau bi fii, lire histoire di retenir ci Macky Sall mooy liy xew diggante 2023 bi ba élection 2024. Defe naa tey lii histoire dana ko retenir ci Macky Sall. Lu raw lu mu retenir leneen lu mu mënti doon, lii mooy li muy gën a retenir, ndax indi na dal ci Sénégal, indi na yaakaar encore ci sunu démocratie. Xam nga tey bu ñu càmbaree mbir mi, wax dëgg Yàlla, am na taaru démocratie yu baree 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 bare yoo xam ne moo indi lii. Taar yooyu war nañ ci génn. Taar bi nga xam ni mën naa ko jëkk a wax mooy transhumance, ndax tey boo xoolee am na ñu mu àndal tey, démb ñoo ko xeexoon, ànduñu woon ak moom, mësuñu ko fal, waaye mu jëli leen bi mu amee deuxième mandat ànd ak ñoom. Ñooñu nag, comme ñi ngi doog a ñëw, ñooñu dañu bëggoon mu continuer li ñuy dund, continuer ak ñoom ba faaw. Transhumance nekk na feebar boo xam ne nii bés ni ki tey war nañ ko dindi ci suñu démocratie, te ñu dem consolider parti politique yi. Maître Boucounta wax na ko, 300 et quelques partis, loolu jaaduwul ci réew. Ñu war a def de grands partis, démocratie bi dox ci biir parti yi, di générer ay leaders yoo xam ne nii su ëllëgee leaders yooyu danañu mën a nekk alternative pour képp fi mën a toog. Loolu nekk na problème. Ñu dellusiwaat aussi ci ni ma gisee mbir mi. Dem naa ba di ko wax ci congrès, conférence bu Alioune Tine ak African Jom Center doon expliqué. Dama toog ba ni juriste yi, ñoom maître Dosso, ñëpp a ngi toog, ma ne leen: ndax droit science la? Ndax su fekkente ni ku nekk ak interprétation, ku nekk ak nu muy gisee, dafay fekk ne dañuy dem ba nga xam ne yow mënatoo gëm ni droit nekk na loo xam ne war nañ ci mën a tënku. Loolu war na mën a jeex ci réew mi bés ni ki tey. Dëgg la nag, il y a une très forte résistance sur le plan intellectuel. Jëlale naa intellectuel yu mag yi ci Sénégal, ci Afrique, ci monde bi, ñëpp dañu réagir, parce que Sénégal, bu ñu yaakaaree ni ñun suñu Sénégal rek la, juum nañu. Du suñu Sénégal rek, parce que africain yu bëri dañ ko jël mu nekk seen mbir, nekk loo xam ne nii ci la ñu mën a sukkandiku ba li ñuy tabax ci Afrique ñu war ko mën a tabax. Kon nag Sénégal du pour Sénégalais yi rek. Bi Macky Sall defee discours am bi sànq, man jot naa ay réaction yu jóge ci biir Afrique, parce que ñëpp a ko doon di ko xaar. Waxuma sax Afrique, mais ba ca France ak feneen ak feneen. Léegi mu doon ne loo xam ne nii juriste yi war nañu def attention bu baax a baax a baax a baax. Tey faiblesse su démocratie sénégalaise, mën naa ni justice am mooy numéro un. Loolu pas seulement par rapport ak yeneen yi, mais par rapport ak ni ñuy interpréter sunu texte yi, sunu loi yi, ni ñu koy appliquer. Loolu moom ci lu suuxal démocratie bi ci la bokk. Ma dellusiwaat aussi di wax ne président Macky Sall, xëj na am na ñoo xam bu leen toppoon tey jii, tey réew mi leneen la ñuy wax. Parce que tey imaginer rek mu ne woon day def acte de troisième candidature, lan lay wan a jur ci réew mi? Xoolal diaspora bi ni ñu daan mobiliser wu. Loolu yépp gëm naa ni fi muy jëm fu baax lay doon nag léegi, parce que bu ñu génnee ci lii, luy consolider suñu démocratie la ñuy am, mais dootuñu amati lu koy delloo gannaaw, parce que mënuñu def leneen. Constitution dafa war a nekk loo xam ne nii, comme ni ko maître Mame Adama waxee, nekkul lu ñuy laal fu ñu toll. Constitution buñ ci xasee ba tënku, surtout tënku woon nañ ci ba pare, man dama gisul débat bi sur le troisième mandat lan moo ko waroon a indi ci réew mi, parce que dépassé woon nañ ko bi ñu génnee li xewoon en 2000, 2011 fii ci Assemblée nationale, 2012 mu am beneen alternance. Wax dëgg Yàlla, waratuñu woon sax di wax wax troisième mandat. Waaye nag comme Wolof Njaay li muy wax, ndox tuuru na an bàq des. Ah ah, ñu ne déet, du ñu an bàq bi, dañuy rootiwaat. Mën nañu boole ñaar yooyu yëpp def ko. Tey nag dañuy génn définitivement ci débat wu troisième mandat. Lii lay indi. Ma gis ne nag aussi dem nañu ba nga xam ni faiblesse yi nekk ci suñu démocratie, xam nga yaa ngi koy wax, mais culture démocratique moo amul. Parce que culture démocratique mooy ti lax li mooy tax ku mel ni Emmanuel Macron wala Joe Biden du ñu toog di ñi mee wax ci seen réew naan ñoom dañuy def troisième mandat wala duñ koy def, dañuy def quatrième mandat wala déet, parce que xam nañu li leen seen constitution may te foofu la ñu war a mën a yem. Réew nag Bu fekkente ni dañu bëgg mu jëm kanam, loi ya ñu xam ne ñun ñoo ko tabaxal suñu bopp, dañ ko war a respecter. Buñ ko respecté wul, dootuñu dem fenn.
Est-ce que dañoo jox, on ouvre le débat, est-ce que dañoo jox pouvoir bu ëpp benn nit, muy jëmmi président de la République, ñu jox ko loo xamante ni finalement day buur du bi mu? Maître Mame Adama Gueye mu ngi wax léegi, maître Boucounta Diallo, maître Mame Adama Gueye mu ngi wax léegi ci saluer ni opinion publique bi, maanaam opinion publique ni mu mobiliser woo. Xëy na loolu dinañ ci ñëw sax ak moom, parce que société civile lu am solo ci wàll boobu, waaye aussi foog ñu jàngat taxawaay société civile, parce que xarab nañ leen ci lu bari, mais loolu souvent seeni position, gouvernement bu fi nekk dafa am lu fi mu leen di féetale. Maître, bu ñu demee ba xëy na opinion publique bu taxawee, nit ñi défiance bi ñuy am à l'égard de benn suux bi nga xam ne ñuy suuxat démocratie la, muy justice, réforme yi ci fan lañ ko war a def dëggantaan pour gën a dëgëral suñu démocratie?
Voilà, nañu def très attention ci ay réformes. Dégg naa souvent ci débat yi, fu ñu terminer rek, conclusion, il faut réformer. Mais li ñu war a réformer, jikko yi la. Balaa ngay laal texte yi, texte yi du ay extraterrestres ñoo koy appliquer, ay doomu aadama ñu dëkk fii Sénégal. Waaye li nga wax ne culture démocratique dañ ko war a am, mais aussi dafa am lu dépassé loi, maam.
Parce que xëy na débat bii nii wane na ne texte bi fi nekk baax na, parce que président ni mu ko réglé ci ne man dama bëggoon a wàccoo ak texte bi, te wàccoo ak texte bi mooy du ma def troisième mandat, donc ça veut dire que baax na, nit ñi ñoo ci dugal lu ci bokk.
Parce que il a placé l'éthique et la morale au-dessus de la loi d'abord. Mooy li ñu wax tout à l'heure. Man waxoon naa ne débat bi, ba ma si waxee si mbirum troisième mandat yi, en parlant de l'esprit de la loi avant ngay interpréter, foofu nga war a jëkk a sukkandiku. Wax ko si fii TFM. Donc grand jury waxaat ko Déclic laa ne du ma si waxati, ndaxte message bi ma yónni doy na, damay xaar président si boppam tontu, ma door a feeñaat pour wax. Looloo waral tey ma nangu plateau bi teew fi. Mais maam Adama wax na ko, ñun ñëpp nous avons une part de responsabilité. Réew mi du ñu bàyyi ñi warul wax di wax bu ñu warul wax, di wax lu ñu war. Dafa am lu ñu war a wax ak lu ñu warul di wax. Mais surtout réforme, nañu def attention. Réew yu bari li ko digloo mooy réforme yu ëpp. Loi yi buñ ko defaree ba pare, mais am na dëkk yoo xam ne le système anglo-saxon, tey boo demee Angleterre, ñoom ay constitution yooyu, ay aada, coutume, usage la ñu basé wu, amul lu ñu bind, ndaxte dañu gëm seen culture, gëm seen éthique, gëm seen morale, ba nga xam ne kàddu boo ko xësee ba wax doy na pour ñu xam ne kii pour àtte ko jarul ñuy teg ay texte di interpréter. Wax naa ne États-Unis, seen constitution moo gën a lëj suñu bos sax. Booy xool l'article 2 de la constitution dit que le mandat du président est de 4 ans renouvelable. Waxul une seule fois, deux fois. Bu doon ñun nag, nga gis nit ñi di interpréter fii naan la c'est possible cinq fois encore, 10 fois, mel ni ñun ñoo leen gën a xarañ ci mbirum droit, ba nga xam ne dañuy dem ci ay réformes. Mais est-ce que dégg nga depuis lors ñoom ñu réformer ko? Pourtant dans l'histoire des États-Unis am na benn exception. Mooy bi Roosevelt jëloon defaat beneen mandat, ñu wax mu ne guerre a tax, guerre bi ñu nekkoon, guerre mondiale bi ak enjeu yi moo ko may. Donc basé wul ne constitution bi rek may na ko, mais xamoon na ne constitution bi am na bunt. Mais bunt boobu jaar na si. Est-ce que tax na ñooñu réformer waat seen constitution pour fermer bunt boobu? Nit ñi seen bopp ñoo war a xool seen bopp. Fermer bunt boo fermer woon 10 bunt, sénégalais yi ak seen xalaat, xam-xam, fa ngay taxaw di légiférer guddi gi, science nañu technique yu bees pour contourner la ngay légiférer, ñëwaat def leneen lu ëpp loolu. Kon nag mbir mi mooy xel yi, xelaat yi, nañ ko jubal plus si l'éthique et la morale avant ñuy wax droit bi lii la wax, loi bi lii la wax. Parce que président de la République bu deful woon lii, ñu am si gàcc lool. Ndaxte bu leen fàtte ne ñi doon ndamoo ne constitution bi dafa lëndëm, waruñu ko ndamoo. Yow buñ la falee pour nga jël conduire ay réformes, jël li ñuy wax référendum, teg ñu jox la possibilité boobu ci loi ne la defal référendum, nga dem. Waaye yow boo demee ba nga xam ne outils yooyu yëpp la Sénégalais yi teg sa loxo, may la ak juriste yi la wër yëpp, ak cadre yi la wër yëpp, nga defar une constitution boo xam ne du indi coow ak ay nit ñuy dee. Boo demee ba loolu dal la, yow waruloo ndamoo ne lii man dama si tirer profit pour nekkaat candidat.
Bien sûr.
Au contraire, da nga war a am profil bas.
Parce que li ñu war a jëkk xam te war ko fàttaliku, nit ñi fàtte nañ ko,